Aca final poids lourd diggante Thiora Palmarin, le frère de Ahmed Double Moteur, ak Djiby Kora mu Joal. Aca Djiby Kora mu Joal à gauche, Thiora Mbeur à droite. Thiora moo nekk à domicile. Ndeysaan, di bëggee sama gaay, ñoom Sampa, ñoom Mogzo, ñoom Tokit, waaye sama patron Mansour Seck, wala nga ne Mansour Production, maa ngi koy ziar, di ko bëggee, di ko kontaane. Tata Nabou Diouf borom Joal, grand Louis Samuel, grand Alex, grand Landing Sall sina borom Toubacouta, fàttewuma ko. Chef li wala nga ne Souleymane Li borom Mbour, borom Jaare, maa ngi koy siyaar, di ko bëggee, di bëggee grand Assane Fagnane, grand Moussa Elalo Ndak Gandiaye. Ndeysaan, Thiora Mbeur, Djiby Kora mu Joal. Waaye di ziar sama doom day Cheikh Ogni, le jeune Mara, borom Yoff, borom Espagne, ziar naa ko bu baax a baax. Ndeysaan, di bëggee sama grand Ousmane Sow depuis Espagne. Ndeysaan, sa mbër mooy bëgg noonu moom Thiora. Ousmane Sow defe bu mag bi, siyaar naa la bu baax a baax. Djiby Kora mu Joal, Thiora Mbeur. Ay ñoom finale kenn fele ko yenga maaf rek. Aca gaay, nee naa leen ñun waa Zambro TV dañu jaay ay clé USB son lamb, ay nouveauté yu neex, ay clé USB yu neex à 8000 francs. Képp ku soxla clé yi, contacté 77 846 74 03, ñu jaay la ay clé USB yu neex, muy Mbayang, Ndeye Fatou, Agnès, Retro, loo leen bëgg ñu jaay leen. Waa di bëggee waa diaspora bi. Thiora Mbeur, Djiby Kora mu Joal. Ndeysaan, di bëggee Dawda, grand frère Djiby Kora, maa ngi koy siyaar. Waaye le grand champion Ahmed Double Moteur, fàttewuma ko. Ahmed Double Moteur, maa ngi koy siyaar, di ko bëggee bu baax a baax. Le grand champion Gaskel Jamme, fàttewuma ko, kooku sama waay la. Thiora Mbeur, Djiby Kora mu Joal, final poids lourd ci Palmarin Ngallu, samedi 30 mai 2026. Yaa layti Djiby Kora mu Joal, Thiora Mbeur. Arbitre atte na combat bi. Aca avertissement pour ñaari mbër yi. Arbitre sifflé waat na. Thiora Mbeur, Djiby Kora mu Joal. Djiby Kora mu Joal, Thiora Mbeur. Djiby Kora mu Joal, Thiora Mbeur. Djiby Kora mu Joal, Thiora, ba léegi dara amagul. Thiora jël na ko, Djiby bañ. Djiby sol na ko naax, génne na ko saaku yi. Thiora jël na leen avertissement.
Deuxième avertissement pour Thiora. Arbitre sifflé waat na. Aca Thiora Mbeur, Djiby Kora Moussol, arbitre sifflé waat na deuxième round. Thiora Mbeur am na deux avertissement, Djiby am benn. Djiby moo gën a avantage fi mu nekk nii. Yaya kundi la kundo yala cukandi la. Djiby da koy wong doom wala Djiby Kora Moussol Thiora. Djiby ak Thiora, Djiby jël na tànk Thiora. Djiby ak Thiora, Djiby Thiora, Thiora jëlaat na Djiby, yokku nañ, dem nañ ci suuf. Djiby Thiora Mbeur, Djiby Thiora Mbeur. Eh eh, xale yaa ngi bëgg de. Thiora muy accéléré combat bi, jëlaat na ko, plaqué, mboot. Djiby takk na ko. Djiby ak Thiora, Djiby Thiora. Djiby Thiora Mbeur. Djiby Kora Moussol Thiora Mbeur. Ya mada do Djiby ak Thiora. Djiby jël na tànku Thiora. Thiora daan na Djiby. Thiora daan na Djiby. Thiora daan na Djiby.